Kii est-ce que nit la? Bu yàgg laa leen ne kii wérut. Xool leen bëti kii, dafa am problème mu àdduna. Kii problème mu mbooloo la am, problème mu mbooloo la am. Diomaye du nit ku koy promouvoir. Du yàgg dara, yal na la sax njaboot wala ko àndal wala sa xarit wala sa nangam def lu li Diomaye def, mu def la ko. Yaa toog tey nga ne yow jël nga sa gaño tudde ko nit, wëlbate ko, xamal ñëpp que ni doom ji nga am sa kër saa fitna la tudd Diomaye. Waaye ka nga tudde doom, ba ñu yëkkatee ma siicu teg ko sa kaw, fexe na effacé ko. Buñ yëkkatee lu ñaaw teg ko sa kaw, fexe na effacé ko. Nga dajale saagakat yëpp, nee nga jox nga leen xaalis. Gannaaw ba nga leen dajalee ñoom ñëpp, léegi nag jot na pour nga wone sa arrogance. Waaye sa arrogance, man dama ko xam bu yàgg. Ba paayi naan Diomaye ku yaru la, ku noppi la, ma ne leen ku téegal ndeyam la. Ku téegal ndeyam mooy Diomaye, parce que bala muy gañe dara nekk ci biir parti bi, booba la daan commencé siisante. Gis nga ba mu toogee, tëkku la leen njëkk a def. Ba ma yoragul décret, xam ngeen ma ci biir parti. Tey laa yor décret, Diomaye ko def. Tey nag nga juddu màgg tey. Ku ci am doom mu war la, bu ci kenn jooytu kenn, parce que yéen a ko dëggal. Yéen a ne nit mën ngaa jur sa doom, gunge ko ci àdduna, defal ko lépp, di ko yedd ci àdduna, mu taxaw ne la nitu fit nga. Kon ñiy bàkk yëpp di affiché wu, bu sénégalais yi muusee, kenn ku ci amoon affaire ak ku feeñ dem ci yow, bu yeboo nga dagg relation boobu, parce que boo ko deful dina la wor. Workat dëgg, contact bu koy contact, contact buy disjoncté lay tax mu wone boppam, faw mu am. Bu amul doo ko xam. Kon yéen neen la nag, yéen a ngoog, Diomaye a ngoog. Yéen ñi ànd ak moom nag, yal na leen Yàlla gedd, bàyyi leen ak àdduna. Lu ngeen ñaan Yàlla ci àdduna, Yàlla bur ci Yàlla wuyu. Yàlla na leen Yàlla wor comme nu mu leen sàkki. Te yéen tamit, ku ci am doom mu wor la, bu ci kenn jooytu kenn, parce que yéen a ko dëggal. Yéen a ne nit mën ngaa jur sa doom, gunge ko ci àdduna, defal ko lépp, di ko yedd ci àdduna, mu taxaw ne la nitu fit nga, nitu fit na nga. Yéen a ko wax. Kon bu fi kenn jooy ne dañ laa wor, te yal na ngeen daje ku leen wor, yal na leen seen xarit yi wor. Man de ku leen xam baleen, man ku leen xam na leen baax. Réew mi du mës a nekk, du mës a nekk royaume. Ñi lay yokk fit yëpp, bu pënd bi wuroo, ñoom ñëppay toj seen cott nday daw, parce que Macky la ëppoon fit te ama woowagoo koo xam ne Macky woowu ko ci biir réew mi. Macky woo na ba woo ay étranger, mais yow da nga desee xam le peuple sénégalais, da nga ko desee xam. Te fexeel tëgg li ngay tëgg, ñi ko tëgg yëpp dinañ jaaxle, parce que ñiy cotisé ñu ngi diaspora. Nee nga nag yaa ngi woowaa diaspora te yaa ngi pare ñëw diaspora. Boo ñëwee ba diaspora, fii la ñuy njëkkee katt sa ndey ba pare. Fii moom foofi tegu ñu toj sa cott ndey. Diaspora bii, dëkk boo ci dugg dinañ xelli sa data ndey ba mu en arrière. Yow Diomaye, yow sa yappi yappi ak sa yabaate ngay def, da nga koy def waa Sénégal, mais diaspora boo fi duggee dinañ toj sa cott ndey ba nga xam ne dajale nga ñu nag. Sa waxu démb bi moo ñu dajale ñun ñëpp fii. Foo boo fi ñëwee, koo àndal bu ñëwee ñu toj seen cott ndey. Lu leer lañ la wax. Di nga am problème mu fooy dal. Hôtel boo dal dinañ ko oton inondé, te foo dugg dinañu xelli sa data ndey. Yow Diomaye, lu leer lañ la wax. Il faut ñu def benn gang boo xam ne chaque jour dañuy téegal ndeyi Diomaye mu di ko dégg. Loolu koy ñeneen ñi dem massifier ji, ñeneen ñi nekk si lu ñuy nekk.
Mais loolay dëgg, man
Ñun chaque jour ñuy toj cottu ndeyi Diomaye ba ngoon jot.
Dugg ci biir terrain bi, na gars yi dugg ci biir terrain bi. Nañ def comme niñ daan def 111 bi, 111 bi, na ñëpp di dugg ci marché yi, ah, di jaay carte yi. Dugg leen ci biir marché yi. Ousmane Sonko démb wax na leen ko, dugg leen ci biir marché yi. Diomaye ne fu mu toll mu ngi ñuy jaay réewande, nañ ko wan ne ko ñoo ko gën a réew. Te man loolu laa gëm. Man il faut que ñu wan ko ne moom du saram ndeyam. Il faut que ñu wan ko ko. Man loolu laa gëm de. Donc buñ fi nekkee di nooyal, sama waay day taxaw suñu digg bopp bi di ko day, te waruñu ko may benn xaj bu day ni moom war fee nekk. Sama waay dañu bëgg a tànqal, dañu bëgg a am merde. Moom tey lay commencé tuddee Ousmane Sonko sa fitna. Doomam bi mu nekk ci biir kër gi, xanaa moom xanaa da koy maafe war da koy supp kànja. Doom ji nekk ci biir kër gi saa fitna la, ndax turandoo saa fitna la. Ah, léegi nag yéen patriotes yi, yéen ñëpp nag dugg leen ci biir marché bi. Ousmane Sonko wax na leen ko démb, dugg leen ci biir nit ñi, jaay leen carte de membre yi. Il faut que ñu toroxal Diomaye, toroxal boo xamante ne ñëpp koy gis, parce que workat la, jaam la. Jaam jaru yërëm. Jaam boo mënee rende ndeyam, nga rende ndeyam sànni ko ca xaj. Man loolu laa gëm man.
Wasalaam.
Boo génnee dinañ la booleeg ñoom ñëpp, ñef seen ndey ba sànni leen ci mbalit mi. Te boo organiser rek nga koy xam.